Wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalina wa sayyidil axirina, xaatimu nabiyuna wa imaamul mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci barke jëmm ju tedd jooju, boroom grade yu kawe yooyu. Kon nag, Cheikh Oumar Diagne, mujahidul kabir, maa ngi fab nuyoo bi gën a tedd ci diine lislaam di ko teg sa loxo, nga mën ko wasaaree ci mbooleem frères yi ak camarades du Rassemblement pour la vérité. Nuyoo bi di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Presse bi tam, defe naa lii Cheikh Oumar wax, mënuma cee yokk dara, ndax masalo na leen coono et il a raison. Aide à la presse bi ñëw na, waaye séddale bukki lañ ko def. Fàttali naa ci ay émissions yu dul jeex que rahmatullahi alayhi Iba Der Thiam, Yàlla daf ko nattoo mu doon ma laaye biire dans ses travaux parlementaires. Ci nguuru Abdou Diouf, aide à la presse bi 700 000 la woon, waaye ginnaaw Yàlla ak taxawaayam, bi nguuru Ablaye Wade ñëwee, yéeg na ba 1 milliard. Mu daal di continuer ànd seeg waa Synpics, ànd seeg ñeneen, ba bi nguuru Macky Sall ñëwee, ñu yéegal ko ba 1 milliard 900. Léegi bi nguuru Pastef yi ñëwee, lu ñu def? Dañu fob 1 milliard yi téye ko pour seeni site ak ñi leen di tàggat, ñi leen di sambay mbayaan, féete leen 1 milliard yi. 900 millions yi ñu fob ko ne leen acca, débrouillez-vous. Daanaka ñetti télé rek ñoo ci am, ñetti télé yu mag ak peut-être une dizaine de médias en ligne. Li ci des yëpp, séddale bukki lañ ko def, bii bukki, bii njuur, bii sàmba. Ñaaw na. Kon ñu ngi leen di masulu coono. Xam naa nag te du mën a ñàkk nit ñi di poser wu la question ne waaw, pas Jamra bii lu muy wut ci conférence de presse un leader de parti politique? Ndax naka jekk mësuma teew ci conférence de presse un leader de parti, mësul am. Xeebuma benn leader nag, waaye mësuma teew ci benn conférence de presse leader de parti, excepté sama ancien leader Abdoulaye Wade. Man du ma woon PDS, mais j'étais allié du PDS. Le fondateur de Jamra dafa amoon une branche politique bu ñuy wax le RDS. Ñu daal di dem dugg dans la coalition Sopi, parce que boobu dañu bëggoon criminaliser yamba bi, criminaliser cannabis bi jógee Mali, criminaliser cocaïne, lopito bi jógee Nigéria, brown bi jógee Ghana ak cocaïne bi jógee Amérique du Sud. Mais amuñu woon bunt. Ablaye Wade ne ñu dem leen assemblée. Loolu moo waral ñu dugg dans la coalition Sopi, am député muy Abdou Latif Gueye, mu posé proposition de loi bi. Ñu am fa une agréable surprise, mooy député opposition, majorité def bloc bootu derrière le député de Jamra, ñu voté la loi 2007 31, mu criminaliser le trafic de drogue. Léegi dootul ay 3 mois, 6 mois, 10 ans la minimum, assorti d'une amende qui fait le triple de la valeur de la drogue saisie. Loolu moo ñu dugaloon ci politique. Dañ ko utiliser comme outil de combat pour obtenir un résultat. Quand ce résultat a été obtenu, ñu daal di dellu dem toog daara ja. Génnaat nañu nag. Loolu la waral am na seen activiste bu réew, clochard, ñi di ko wax Akhenaton. Ba Jamra criminaliser yamba ji ak cocaïne am, mayetuma jàmm. Fu mu toll mu ngi ñuy saaga, waaye di nga continuer di saaga de. Alors kon ñu ngi doog a teew ci conférence de presse d'un leader de parti, excepté, wax naa ko léegi, bu Ablaye Wade. Mais dañu ñëwoon en tant que allié, parce que xam ngeen ne Ablaye dafa laaye bi woon biir allié yi, jox ñu cër. Mu di parti bu Mbaye Jacques Diop nga fa woon, Ahmed Khalifa Niass allié la woon, Baye Cheikh Bamba Dièye, borom FSD/BJ, borom Allahu Wahidun, allié la woon, RDS bu Jamra allié la woon. Moo tax fu Ablaye defee conférence de presse dañ daan teew, mais c'est la seule exception. Lan moo tax nag ma ñëw ci conférence de presse bi? Deux raisons la. Benn bi, Cheikh Oumar junj na ko léegi, ñun dañu bokk ci xeet boo xam ne dañu fonk mbokk, et à cet égard on a des traits communs ak suñu mbokk séeréer yi, suñu mbokk alpulaar yi. Dañu fonk mbokk. Defe naa alpulaar yi sax utal nañ ko benn bàkk, defe naa neddo ko bandu. Ñun dañu fonk mbokk. Mbokk gi nag, baayam Alaaji Saliou Diagne moo ma ko eggee, ndax man je l'ignorais. Alaaji Saliou Diagne dafa bokkoon ci kilifa yi doon diriger le comité de gestion de la Zawiya Seydi Hadji Malick Sy bi nekk fii ci avenue Lamine Gueye, angle Assane Ndoye. Kilifa la fa.
Moo am bés mu invité ma, nee ma jàkk ji dafa war a célébrer son 110e anniversaire, te yow Sidi Lamine invité woon na la Diine ak Jamono, nga daal di def l'historique de la Zawiya Seydi Hadji Malick Sy. Ndax naka jekk zawiya bokkul ak jàkk, bokkul ak juma. Un homme d'affaires, n'importe qui, mën nga tabax jàkk à titre de don humanitaire wala juma, mais zawiya ci ndigal rek nga koy mën a defee. Seydi Hadji Malick jot ndigal tabax premier zawiya en 1896 à Saint-Louis, jotaat ndigal defar deuxième zawiya 1904 à Tivaouane, jotaat ndigal war a taxawal zawiya Dakar en 1905. Tubaab yi ne ko du fi dal parce que c'est la capitale te dafa jege le palais du gouverneur. C'est une longue histoire, def naa ci émission bu yaatu ak Sidi Lamine. Waaye daal Yàlla dogal kenn ci muxaddamam yi di Alaaji Mbay Géey, moo jur suma baay Alaaji Malick, jur baayu Latif, Alaaji Abbas jur baayu Adama Guèye, maître maam Adama Guèye bi ngeen xam, l'avocat, Alaaji Maxtaar bi ñu ma tuddee. Donc ñetti kilifa yooyu ñoo bokk ndey ak baay. Moom ba mu ko yëgee dafa jóge ci àll bi parce que c'était un transporteur agricole. Su baykat yi béyee ba noppi, moo daan jël gerte gi ci seko yi di ko yóbbu ci huileries yi. Ba mu ko yëgee dafa ñëw mer, gis Seydi Hadji Malick Sy, ne ko tubaab bi mën na la xañ lu ne, waaye man lu ko dalee bitigu naar ba ba boppu koñ ba, titre foncier numéro nangam maa ko moom, am naa sañ-sañ def ci lu ma neex. Daal di ko ne xàppit, dagg ko ci digg bi, jox genn wàll gi Seydi Hadji Malick, fa la tabax zawiya ba. Loola waral suñu kër maam sës rëkk, bokk benn mur ak zawiya bi. Bàyyam nag ne ma dama bëgg, bàyyi Cheikh Oumar Diagne, El Hadj Saliou Diagne, ne dama bëgg histoire boobu nga ñëw dekkalaat ko. Il est vrai que sëñ Abdou Aziz Al Amine wax na ci, daf ko junj rek, mu ngi suñu page Facebook. Ma ne ko dinaa ñëw volontiers. Mu ne ma en attendant nag, pour ñu am une bonne couverture médiatique, foo ma yónni ma dem. Moom bàyyi ba wax loolu de, ma ne ko yee loolu ñëwee ma ko, ñëwee ma la yónni, kilifa gu day yow. Mu ne man sa jarbaat la. Ma ne ko waa loolu nu mu demee? Mu daal di mu expliquer lien de parenté yi, mu leer nañ. Moo tax dañu daje bés Diine ak Jamono maak Cheikh Oumar, Oustaz Assane Diouf moo ko doon animé. Cheikh Oumar jégi-jégi doon ma interpellé ci benn question daan waaw maam booy loo xam ci lii ñu def bari dañu def noonu, daf may konkali kokkali. Mais c'est vrai, bu dee bàyyam jarbaat la ci man, kon moom lan la ci man? Du sët, kon maamam la. Dañu fonk mbokk. Cheikh Oumar, foo deewee ci toolu xare, may ñëw dee ci sa wet ci toolu xare. Loolu mooy première raison bi waral ma toog fii. Dañu fonk mbokk, duñu warkat. Te loolu jëfee naa ko. Nguuru Macky Sall, Macky Sall jaayu la fi woon doole, tëj la si Buxutaan ak ni si Buxutaan sori. Maa seeti maître Moussa Sarr, ma ne ko dama am sama mbokk bu ñu jaay doole, mu ngi si Buxutaan, te dégg naa yaay avocat am, mu Cheikh Oumar, ak suma benn jarbaat bu turbulent di Abdou Karim Gueye, nitu dëgg. Mu ne ma loo bëggoon? Ma ne ko ah, yaay avocat am, wan ma yoon bi ma war a jaar rek pour am permis de visite, parce que yàgg naa def des visites humanitaires au nom de Jamra, ay Rebeuss,